Auzubillah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di siyaar, di leen nuyu, di jëfe ndigal tey tuub bala ñoo commencé te li ñuy yëkkati suñu kàddu muy kawee ci kàddu sëriñ bi, te Alquran aaye ñu ko, ndax yaa ayyuha allazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi. Yéen jullit ñi nga xam ne gëm ngeen, bu leen di yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi. Te yonent bi ba mu tuuroo rogalaat ji mooy rogalaat ba yegsi ci Cheikh Ahmad Bamba, te mooy borom daaru, te moo rogalaat ba ci jëmm yi tey. Kon ñu ngi leen di tuubal loolu ñuy def te Alxuraan tere ñu ko, muy ndigal lu ñuy jëfee. Sëñ Xaadim Mbàkke digal ñu ko, ñu koy jëfe, muy cant goo xam si ni daf ñu koy jot li loo mboolem mbooloo mi nga xam si ni teewoon nañ fi, te jëmmi Sëriñ Xalil Mbàkke taxoon ñu teew fi, jëmmi borom daaru taxoon ñu teew fi, jëmmi Sëriñ Xaadim Mbàkke mu Sëriñ Xalil tax ñu teew fi. Ñu nekk fi liggéey liggéey bi ba liggéey bi paase, muy ay daayira yoo xam ne si ni dañ fay teewoon. Sëriñ bi jot li loo ñu kàddu ngir ay cant ak ay ngërëm yoo xam si ni dañ leen ko war a jot li. Ñu commencé ko ci suñu jëriñ nga xam si ni moo ñu féeteel ca diaspora bi, muy sëriñ Pape Gueye, moo jiite safaru Bamsasine bu Italie. Bu dee beneen daayira bi fi teewoon, sëñ bi di leen jokkal cant, mooy daayira Nduureen Taysirul Xasir. Beneen daayira bi fi teewaatoon di ndawi sëriñ Xalil yi mooy Tuxfatul Mutadarihin, muy waa Touba ci njiital Cheikh Ahmad Bamba Diang Muhibul Qadim. Beneen daayira bi fi teewaatoon muy Jësbul Xulóob, muy waa Daarul Muxti, sëñ Moussa Gassama jiite woon ko. Ñu ni ginnaaw bu loolu jàllee, sëriñ bi nee na mi ngi sant ñi nga xam si ni donte mënuñoo sos ay daayira, ñi ngi jéem a jëf comme ay daayira te ñuy doon kenn nit. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di joxeel ay cant. Mu doon mbooloo mu bari moo xam si ni nag mënuñoo lim seeni tur, waaye dinañ ci lim ay nit ngir ñu xam ne si ni junj boobu noonu ab junj la, ñoo xam si ni ci ñoom rek la jëm. Ku ci mel ni Sëriñ Moussa Gueye ak xalil yi nga xam ne si ni mbooleem lu fi ñëwoon ci wàllum naan ñoom ñoo ko jëndoon, muy daayira xalil yi ñi nga xam si ni tudde nañ leen Sëriñ Xalil Mbàkke. Sëriñ Xaadim Mbàkke nee na mi ngi sant waa daayira bi nga xam si ni ñoo jóge woon kër Sëriñ Amsa te indiwaat fi liñ fi indi. Mu ne mi ngi sant tamit jëwriñ yi nga xam si ni, jëwriñ yi nga xam si ni moo jëlee mburu mi Touba indi ko te di ko def dippi ba borom ba Sëriñ Xalil nekkee ci jamono ba léegi, mu koy jëf ngir jëmmi Sëriñ Xalil. Sëriñ Xalil wane ginnaaw, yokkatut, arrièreut, delluwut ginnaaw, kooku sëriñ bi moo ko ñor. Mu doon liggéey boo xam si ni sëriñ bi nee na gis na ko te kontaan na ji. Ba tey mi ngi sant Mama Fay, moom it ci jëwriñ yi jaayante la. Ba tey muy sant bu baax a baax a baax ba tey sëriñ bi nga xam si ni mooy sëriñ Seexuna Mbàkke. Mu ne gis na xéewal yi nga xam si ni jóge na foofu. Mu doon mbooloo mi nga xam si ni dañ leen di sant te mënuñu leen a lim, waaye sëriñ bi tamit sant looma ñi nga xam si ni mën nañ ni ñoo tax lépp jag, ñi nga xam si ni ñoo tax mën nañ ni ñoo tax lépp jag, mi ñi nga xam si ni ñoom ñoo féete woon ca waañ wa di berndeel gani sëriñ bi. Te yaakaar naa ku tudd màggal ku nekk xam nga ni tudd nga bernde, te bernde mooy màggal. Donte jàng xasida am na, jàng alxuraan am na, leneen ak leneen am na, li ci ëpp solo mooy bernde. Ñu ngi sant sëñ bi, nee na mi ngi sant waa waañ wa bu baax a baax, di ci jiital jëwriñ ju mag bi muy sëñ Ahmadou Ñang. Coono bi mu doon daj ci waañ bi yëpp, sëriñ bi nee na dara ump ko ci te yëg na ko. Mu ciy teg tamit sëriñ Fallou Diagne mi nga xam si ni moo seere woon magasin yi nga xam si ni moo def wàllum naan gi ak yu demee noonu, kooku ca waañ wala bokk. Mi ngi sant soxna yi nga xam si ni tamit futteeku woon nañ ñëw ànd ak góor yàlla yi liggéey bi, nekk ci biir waañ wi liggéey ko ba mu jeex. Sëriñ bi nee na mi ngi sant soxna yooyu bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw bu loolu lépp jàllee, sëriñ bi nee na mi ngi sant mboolem nit koo xam si ni teewoon nga fii ngir jëmmi sëriñ Xalil. Sëriñ boo xam si ni mi ngi koy sant bu baax a baax. Sëriñ Xaadim Mbàkke nee na ba tey mi ngi sant sëriñ Silla, mi ngi koy sant moom bu baax a baax a baax, gis na taxawaayam ci biir kër gi. Kon bu ko defee li sëriñ bi yëkkati ay cant yëpp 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 di ko jébbal, mi ngi koy jébbal mbooloo mi ngir seen teewaay. Waaye tamit ku sant ñi berndeel, sant daayira yi ñëw ngir jëmmi Sëriñ Xalil, di nga sant ñi nga xam si ni bi nga wootee ñoom ñoo la wuy si, ndax yaakaar naa buñ wuy si wut woon luñ togg dañ koy tuuri wala ñu koy mayee ji. Kon sëriñ bi neen ñi ngi sant ñi bàyyi woon seeni kër ñëw ci këram ngir jëmmam ji ak jëmmi sëriñ Xalil Mbàkke. Muy ay kàddu cant yoo xam si ni sëriñ bi dañu ko jot liloo woon. Ginnaaw bu loolu lépp passé.
Ñu ngi yëkkati suñu kàddu yoo xam si ni dañ koy jëmal tamit ak cant boo xam si ni dañ koy delloo ñun tamit Serigne Khadim Mbacke Mouhibul Khadim, koo xam ne si ni dañ koy global mu doon daayira yëpp, ñu jël ko jébbal ko Serigne Khadim Mbacke Mouhibul Khadim. Mbacke, taxawaay bi dafa rafet, ndax dañoo am sëriñ boo xam si ni dafa néew ay at ci saahir ba pare siiw ñéewuñu benn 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 nit boo xam si ni yor na sëriñ bu yor at yu bëri ci saahir. Maanaam bu bëggee dégg wax ji, maanaam liñ yor at yee néew ci saahir, waaye mu doon ponkal ci baatin. Loolu dañ ko ciy sant Mbàkke, ndax bu jàddoo ne duñ ko fi mën a ba. Mbàkke, boo dëngoo nit dañ lay topp rek, waaye dëng du sa mbir. Kon ñi ngi lay delloowaat ak cant, mboolem cant gi nga jël cant ñu ko, ñu ngi koy jënt, ñu ngi koy jëlaat cant googu Mbàkke, dolli waat lu toll noonu ci ak cant ci kaw, maanaam ful ko, boole ko joxaat la ko Mbàkke bala delloo la ko. Di la ñaanal tamit nga yàgg wér lool uuf say rak, barki Serigne Saliou Khadim Rasoul. Ginnaaw bu loolu lépp passé, am na ay bayit yoo xam si ni defoon nañ ko ci jëmmam ji, ndax loolu suñu mbir la. Chaque at Yàlla dina dogal ñu jéem a def ay bayit ci jëmmi Serigne Khadim Mbacke ji, jox ko Abdoulaye Sall mi nga xam si ni moom mooy yëngu ci wàllum njàng ak yu demee noonu. Xam naa bu demee bay tëj dana yëkkatee loolu insha Allahu rabbi. Ah, amuñ lenn lu ñuy wax lu dul ñi fi teewoon jërëjëf, waaye nag Mbàkke jërëjëf. Wa axiru da'waana wa alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillah. Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kàddu yooyu, waaye loolu nga wax dafa am tuut la mu ciy dëggal, ndax Serigne Khadim Mbacke Mouhibul Khadim bi ko fi Serigne Khalil di bàyyi, ñu bari dañ ne woon kër Serigne Khalil fay na, waaye nag Serigne Touba ab liggéeyam du yàqu, ndax keroog bi ñoo xam ne Serigne bi wàcc na ab liggéey ba ñu yóbbu ko ca barab yi ba ñëw, dafa am mbokk mu ñëw ci man daal di laxasu man ndeysaan, daal di jooy ndax jege gi ma jegewal Serigne bi, dama ay ko sañoon fu ñu jëm. Ma dugg ci biir daal di gis Serigne Cheikhouna Mbacke moom Serigne Amsatou, ne ko man de Mbacke damaa jaaxle ndax jege gi ma jegewal Serigne bi moo tax bokk tele bi yëpp ñu ngi may dal, ndax léegi ñu nuy def? Mu ne ma Serigne bi nee na bisam kat moom dafa bëggul Sëñ Abdou Lahad ba léppam di Sëñ Abdou Lahad, te bisam dugg na ci bisu Sëñ Abdou Lahad, kon talaata lañ koy ñaanal. Waaye nee na bu boobaa bu kenn génn njabootu Serigne Khalil. Sëñ Amsatou daal ne Serigne Touba de amut gone, tout tànk la. Moom Sëñ Amsatou daal ne Serigne Touba de amut gone, tout tànk la. Waaye loolee Mbàkke gis nañ ko ci sa toogaay bii, ndax mbooleem koo xam ne ni mi ngi Daaru Muxti, soo ko tuddee Serigne Khalil Mbàkke moom Serigne Khalil, lam lay wax jàmbaar la. Kon Mbàkke, Yàlla nga mucc ni jumaay Tuubaa mucc ci max, waaye Yàlla nga mucc bu baax a baax ni meew mbaam mucc ci cere tam xarit. Kon dañuy jëbal kaddu gi Serigne Ibrahima Sarr, moo wax ci turu Serigne Khadim Mbàkke Muhibul Khadim. Waaye nag ni mu leen ko waxoon léegi ci biir liggéey bi, Serigne bi lépp loo xam mi ngi koy def da koy ànd ak rakkam ju baax ji nekk xaritam lool, ñuy benn lool, muy Serigne Abo Mbàkke mi ñu duppee Serigne Souhaïbou, mu nekkoon ko seen laaj Souhaïbou, nekk jàmbaar lool ci kër gi, di wane aw yoon lool ci kër gi. Waaye fekkoog rakkam nag Serigne Hamsatu mi nga xam ne moom duppee Serigne Hamsatu moom borom Daaru Muxti, waaye ànd koog Serigne Abdou Lahad ak Serigne Saliou ba ci Cheikh Abdourahim mii too nga xam ne moom lañ duppee Serigne Abdourahim Diop moom Serigne Massamba Diop Sam. Soxna si Mame Marème, ñu ngi jégalu bu baax a baax, ndax yow la war na jiital ci cant gi ak nuyoo bi, ndax yaa fi maanaam jataay bi yaa ko taaral, ndax bu ñuy wax ci yëpp ci yoonu murit kamak ca la ñuy jiital. Kon soxna Mame Marème, ñu ngi la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, di ñaan bu baax ci barkeb Serigne Amsatou sa waajur wa, Yàlla yàggal la fi bu baax a baax. Bég nañ lool, ndax suñu doon liggéey ñun taalibe suñu xel te gisuñu fi njabootu Serigne Amsatou, kon dinañ am gàcca. Waaye bi ñu gëstoo ci biir salle bi gis na doomi Serigne Amsatou. Kon soxna Mame Marème, ñu ngi la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, wala suñu borom jox, te dañ ñaan baax suñu borom yàggal la fi te wéral la. Kon xam naa ne kaddu gi nag dañ koy bëgg a jox Serigne Ibrahima Sarr mi nga xam ne mooy wax ci kaddu Serigne bi. Kon ñun ñëpp ñu digluwaat bu baax a baax a baax, diglu Sarr mi nga xam ne mooy wax ci kaddu Serigne bi. Kon Serigne Ibrahima Sarr, kaddu gaa ngi noonu, bismillah.